Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax baax te di leen siyaare, ñu ngi leen jaajëfal, ñu ngi jéglu bu baax gëj gee teew. Xanaa am ci yu ñu nekkoon rek saari bagage yi nga xam ne waxoon nañ leen ko, te mooy produit yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fan yii nag. Bëri na commande yoo xamante ne jëloon nañ ko ci jaaro yi. Ñuy wax nag jaaro yi amaan na képp koo xam ne am na fi commande rek, mën naa yeesalaat wooteem bu soobee Yàlla. Bu ko defee ñu mën ko libéré incha Allah. Jaaro yi yemb na, chaîne yi yemb na incha Allah. Képp koo xam ne am na commande rek, mën naa yeesalaat woote, bu ko defee ñu mën ko libéré gratuitement incha Allah. Xam naa loolu rek moo ñu tënkoon fan yi, moo waral ñu gëjoon a def ay vidéo. Yoo xam naa ñi ngi ñëwaat te di wax ngeen gën a abonné ci chaîne bi bees bi nag, mooy 10 minutes de connaissance. Képp koo xamante ni mun bu duggee ci lien bi dana ko fekk moo abonné foofu. Koo xam ne bu duggee ci suuf commentaire rek dana gis lien bi, mu abonné foofu. Koo xamante ni mënu koo gis tamit, bu ñu yónnee message mën nañoo bind rek nañu envoyé ñu lien bi, ñu yónnee ko lien bi automatiquement. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.